Di ko teg ci loxol Ami Ndiaye, moom fidèle internaute la, téléspectatrice la, lépp la ci Feeling Dakar. Donc nag ñu ngi koy teg ci loxoom mu jàllale ko ci ñëpp ba ci groupe topp ka ba ca WhatsApp ba. Fatou Sylvie Diagne Ndiaye depuis France, ñu ngi lay ziar di la wax ñun itam bëgg nañ la ni nga ñu bëggee. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci cofeel googu nga ñu am, nga am ci ñun. Black depuis Russie, gërëm nañ la yow itam. Maam Alla Gueye, yow yaay ki njëkk a dugg. Maam Alla Gueye, jërëjëf ci sa njëkk a dugg bi. Aja, dañuy attaquer suñu premier cas, mu ngi jëm ci entre xawma magu Bass Thioung la, xawma rakkam nu mu tudd, ak jabaru Bass Thioung bi ñu naan Diarra Vaz. Instant yi dañuy seq ay xawma wujji per, xawma ni ngeen koy tuddee, entre wujji peccor ga ak xawma jabaru magam yu mel noonu daal. Waaw, magam la sax, dafa mel ni de Bass Thioung magam la. Donc coow loolu fi ne moo lëmbee jamono ji ci kër Bass Thioung. Ginnaaw ngénte li jumboor yi, ñu jël tur bi jébbal ko nit ku baax nag, muy Matar Diop Biñ ko joxee ak léegi tur boobu, macha Allah, ñëpp kontaan ci.
Diop suba teel.
Mais après ngénte li gis nañ ne coow li bari na entre, comme ni nga koy waxee, coow li mel ni jox ko ndaali, jox ko ndab Waaw, te xamuñu lu mu doon.
jox ko ndab li.
Ñii nee nañu teg bët la, teg bët sa jabaru mag mu nekk ci kër gi di sëy, xamuloo ndax sa mag mu ngi koy jox lim ko war a jox, mu war laa teral, wala yenn yi siisu la wala iñaan la. Ah, ndax ci information yi ñu jot a jot, kii yàq musiba ak melengaan soxna si toog, soxna si ci koor gi passé rek yëkkati na 1 million jox ko ko, xawma tabaski bi passé, je sais pas, mais moom daan day yëkkati ay teraanga di ko jox te laajuñu ko fan nga ko jëlee, est-ce que jëkkëram moo ko jox wala moom moo kërti kërti ñëw ngir bëgg leen a teral, ak ndax sëy yooyu ci la bokk. Donc lan ngay jàngatee cas bi diggante ñaari soxna yi nga xam ne kenn ku ne yaa ngi yàq sa moroom musiba ak melengaan?
Waa, xam nga Aliou, sëy ki sëy si,
waaw,
kookoy borom kër gi, mais ki ñu fekk si muy njëkke du borom kër gi.
Kon kooku lu mu def daa tooñ.
Non, lu mu def lu dul nawleem moo ñëw fekk si ko, moom mu fexe dem fekkee ji rek ba tey bu ko xoolee war a rus. Parce que tey boo toogee ci kër, boo nekkee ci koñ, sa moroom yépp jar bay jaroo bay njëgu bay ngay doon, wax dëgg Yàlla. Parce que jigéen moom, ma wax la ko, jigéen ñetti mbir kese la.
Muy yan?
Day toll ci ñu koy bëgg, mooy bi muy làqatu ñu naan ko may ma sa doom jeeg yooyu, xam nga. Bi ci teg mooy buy bëgg, muy bëggi papa ma dem fii te ñëw ma ngay bëggi. Bi ci des mooy ñu koy bëggal, te loolu Yàlla na si Yàlla musal jigéen. Bu fekkente ne sa moroom jigéen nag dafa ñëw fekk si sarak, romb ay xeeti xeet, romb ay góori góor, romb ay famille famille, ñëw dugg si seen famille, yow defe naa ni kooku bu doon xoola am na nu mu doon def sax, yow yaa war a defar. Mais bu dee yow da ngaa génn di ko weer comme ni ko nit ñi waxee, vraiment defoo li la war. Mais tamit gis nga jëkkër ji tamit, il faut ma blâmer ko tuuti quoi. Parce que léeg-léeg tamit sa rakk wala sa mag mun nga ko may loo xam ni si sa jabar, non, sa jabar mun ta yar sa mag bu jigéen wala sa rakk bu jigéen. Yow góor gi yaa mun a yar sa sœur. Parce que léeg-léeg nit day sëy si kër, njëkk yi la jël ko ci jëkkër ji la, du ci ndaw si de. Parce que ndaw si munul fexe fexe ba ñooñu duñ ko yeb, mais yow mi ko indi mun ngaa fexe fexe ba duñ ko yeb. Si yow mi ko indi la dépendre. Parce que yow yaa mën a wax ak say rak wala nga wax ak sa mag. Mais tey jii moom jigéen bi am na nu muy def rek, dañ naan mooy saytaane kër gi. Mu dafa sëy si kër gi tas ko, dafa sëy si kër gi tàqale ñoog suñu càmmañ. Mais yooyu yëpp yow góor gi am na foo xam ne yaay taxaw protéger ko. Mais nag gis nga lu si ëpp si buy xew, góor gi boo ko tànnee ba ci biir, góor gu jub, ah, dëgg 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 dëgg, soxnaam munoo ko yabe noonu. Lu ci ëpp, waxuma ni waa ji dafa jubadi, mais lu ci ëpp boo tànnee waa ji nga seet ko ba settantal ko ba ca biir, am na luñ ko yabe.
D'accord.
Am na lu xam ne lu ciy ñuul ci waa ji luñ ko yabe, ou mu yor ñaari wax, Di wax fii, di wax ci jabar ji, ou muy génn di def loo xam ni rakk ji da ciy teg bët wala mag ji da ciy teg bët ba mu bañ loolu siiw, mu noppi ñu yabe ko jabaram. Lu ci bëri day am, xaw ma nag ban la ci. Mais en tout cas Sénégal damaa def ni woon nit sëy si si kër ñu lay fitnaal jeex na fi. Parce que ki tànn ay buntu buntu, tànn lu dul sa famille, yow ñëwal sa rakk wala mu ñëwal sa mag di sëy ak moom, kooku amoo fayam, amoo fayam, amoo fayam. Mais bu fekkante ne ba pare secret biir néeg ku ko indi ci penc, yaay fenkat bi. Luy déroulé ci kër, ñi nga xam ne dëkk ñu ci kër gi, buñ ci mënee jot, même buñ la tooñee yow tooñar bi nga. Pourtant de boo demee di yéebaane, boo waxoo fa sa bos de, waxoo fa sa bos, te yow am nga bos.
Denc ngay ayib dem ay ayib jàmm.
Am nga bos. Bu dee am nga jëkkër sëywoo, ñàkk nga fayda. Bu dee amoo jëkkër, lamb nga.
Ñàkk fayda ni gafook ak.
Waaw, tamit yenn yi tamit man daf may jaaxal. Xëy na yow tamit nit xamam léeg-léeg tamit njëkke, xanaa am loolu léeg-léeg njëkke bu xamul li ko war ak goro bu xamul li ko war, wujju lañ. Wujju lañ ci kër.
Loolu doy na waar de.
Njëkke bu xamul lu ko war, goro bu xamul lu ko war, sa wujju lay doon.
Kon mën nañ jàpp ne kii xamul li ko war kon ba tax muy attaqué jabaru kii.
Xam noo ak lépp lu mu mënti doon. Xam nga man sama xalaatu bopp laa lay wax. Ndaw si jóg muur biñ ko muur, mu indi, ñu indi ko mu sëy si. Lépp lu mu mën a def, yow nga waroon ko koo nëbbal, génn di ko weer, yaa tooñ.
Waaw, ak lu mën a xew.
Go déedéet, njëkke bu yamee palaasu njëkke, jabar du ko yeb.
D'accord.
Mais jëkkërit bu melee ni mu war a mel ci njub, du ñu yab sa jabar. Xanaa xam loo ku yab sa jabar yab na la.
Kon jëkkër ji tam responsabilité mu ngi ci
Non, sama jabar maa koy régler, mais du yow, du yaa koy régler. Jigéen du régler jigéen.
Mënta nekk de moom.
Jigéen du régler jigéen.
Jigéen bu doon rek la jigéen jiit, jigéen jiite jigéen ñuy julli kon.
Ya jeex na, dañ ne leen ñu topp ci ginnaaw góor.
Waaw, duñ jiite mukk.
Mais góor, yow góor gi, yow yaay nekk góor. Góor wax naa la ba taay ni nekkul ci ponkal, nekkul ci dara. Góor ci looy incarné la. Mais bu dee da ngaa nekk ci kër gi ñàkk fayda ba mel ne gafak ak cox, boo ñu bu ñu to bu ñuy taaj añ du la fa fekk, bu ñuy taaj reer du la fa fekk, bu kër gi di coowoo du la fa fekk, bu kër gi tasee yaa ko tas. Parce que yow ma tey jii bu sama rakk bu jigéen ñëwee nettali ma, wala sama mag bu jigéen ñëw nettali ma, xoola boo teewee ni nga war a teewee ci kër gi rek di nga xam kan mooy kan.
D'accord.
Kan mooy kan, parce que jabar moom bu nekkee ak yow lu mu néew néew di nga xam jikkoom. Su dëgg sa mag bu jigéen moom rawatina nga wax ak waxuloo xam nga jikkoom, parce que yéen a bokk benn biir balaa ndaw see ñëw, du noonu. Mais bu fa bëggee nekk ñu di ko sonal, wax dëgg Yàlla kooku day daal di mitti. Waaw.
Muy lu doy waar loo xam ne bari na coow loolu. Ndeye Gueye, en tant que jigéen, yow yaa ngi ci biir néegu sëy yu mel nii bu ñu koy def jigéen, qu'est-ce que ça vous fait? Nan lay def?
Man li ma ciy wax rek, man ma waxati wax ñu ne waxkat bi waxati na. Ma wax ma waxati ñu ne waxkat bi waxati na. Wala dafa sañ wax wala dafa am fit. Mais pour man yenn yabaate la.
Ci ban côté maanaam ci?
Man awma dara lu may reprocher Bass Thioung parce que Bass Thioung góor la. Góor la. Am na droit am ñeenti jabar. Am na droit am ñaari jabar.
D'accord.
Yow mi ñu takk indi si la ci kër gi. Yaay boole gumba tëx lu muñ. Sama jëkkër bu dox jee ba 4 heures du matin bu ñëwee li ma ko war a defaral dinaa ko defaral. L'essentiel fu mu mën a dem sama wet lay tëdd. Damay joxe noonu sama point de vue rek ci côté boobu.
D'accord.
Du dëgg. Fu mu mën a dem lu mu guddi guddi day ñibbi si tëdd si. Man lañ takk, man lañ indi ci kër gi. Yow mi ñu takkul boo jëlee sa 500 000 di ko may keneen, yaa sa problème la, yaa perte. Mais teral njëkke du force, du bor.
Bokkul ci sëy de quand même.
Du bor.
Ñu bëgg koo forcer.
Eh, ma ne du bor.
Déedéet, da cee bokkul sax nag bay doon bor.
Bokku ci. C'est pas forcé.
Du fenn fu
Dalay neex nga def ko, mu neex la doo ko def.
Boo ko amee.
Waaye tey nii am na lu mu lay ji muy ko bokkal ndey ak baay sax, waxatuma sax ay njëkkeek ay goro yooyu, mu jëla loo xamante ni sa dërëm doo ko am, yéen a may ko ko. Parce que lam lay defa tax. Nañ ko suwaat ba ca biir. Waa Jaara bu ko jëkkëram joxul, fan la koy jëlee?
Xam
Day joxe lu mu amul.
du ko forcer de xanaa.
Nañ waxante dëgg.
Baa mu koy lebaatoo korkoraatu yu mel noonu donc.
Mais seeru bas boobu bi muy def loolu, est-ce que bas yëg na ko? Boo demee bas yëgu ko. Nañ waxante dëgg. Waaye ku lijjanti lëj.
Wallaay ndeysaan.
Ku lijjanti rek lëj.
Lëj bu garaaw ngay lëj de, moo tax man damaa duggul ci dara.
Ku lijjanti rek da ngay lëj.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg naa keroog jaar kii bas ni ko na nga muñ.
Benn sëy Waaw, nee na ko benn sëy la.
Wax na ko dëgg. Sëykat da ngay muñ. Te Jaara Baas daf cee tolloon ku ne bëgg ko. Ku Jaara Baas ku ko xamul Sénégal dégg nga ko. Tey carrière Bass Thioung, Jaara Baas yéena ci lu bari ah.
Bas wax na ko de.
Si ah man fekke naa. Tey bu bas bàyyee lépp, Jaara bàyyi lépp, ñu takkante. Yàlla boole la ñuy sëy te Yàlla tax. Ngir Yàlla nañ njëkk yi nañ leen bàyyi ñu sëy te Yàlla tax. Ku juróo sa rakk ñaari doom, xaw ma sa mag ñaari doom. Ak ëmb ni mu mettee, ak wasi ni mu mettee, ak jur ni mu mettee. Amuloo dara loo koy def lu dul di ko postel ay wax yoo xamante ne ku ko dégg rek dalay xeeb yow ma ko bind. Man moom maa ngi nii toog. Su paree na wër sama numéro na ma woo, bu ma wëree bu ma wooyee dégg-dëgg, ndax jeeg baa ngi nii toog, man daw ma saala yaay bërëngu, man maa ngi nii. Lu may wax tey ñeme naa cee delluwaat suba. Dama ni nañu respecté ñiy sëy ak seen jabar yu rakk yi wala seen jabaru mag yi. Alalu àdduna du dara, day jeex. Waa kala may xaalis boobu, xaalis ba fan la ko jëlee?
Lu mat a laaj la.
Ah?
Foo jëlee?
Foo jëlee?
Mais gars yi duñu laaj question yooyu souvent.
Comprendre nga lu ma wax?
Waaw.
Mais man lu may bëgg mooy saa su ne nit da ngay am dignité.
C'est important.
Da ngay am dignité. Man ki ma yëg laa yëkkat sama alal di ko may. Waaw, xanaa kon man samay njëkkee ñu xuloog man, mbaa ñu xeex ak man, mbaa ñu xas ma, wala ñu postel ma ko.
Effectivement.
Man samay njëkkee musuma séq ak ñoom ay teraanga.
Te kaasu ñu génn ñu ne nangam ak nangam.
Barke Serigne Touba te kaasuñu ko, waxuñu ko. Waaw, mais mu ngi noonu.
Dañoo nite kon xëy na.
Mais du force. Teraanga du force, c'est pas forcé quand même. Nañ leen delloo siwaat xel yi te xam ne alalu àdduna du dara, day jeex. Xaalis bi day jeex. Yii yëpp day jeex. Ku ci gis sa kër ju la mën a takk te mën la te yërëm la, même bu amul dara demal nga sëy, ndax lii ma gis fii Jimbori, li ma gis ci jamono ji, billaahi dalul xel.
Doy na waar de.
Jëmut kër de.
Ku ci am doom bu jigéen tiit nga.
Doy na waar daal.
Jëmul kër de en tout cas.
Ku ci gis góor gu la bëgg te yërëm la, loo xaarul du la fa fekk, demal nga sëy te Yàlla rek tax. Mais sëy woo nekk ci biir kër, sa jabar rak nekk fa wala sa jabaru mag nekk fa, nga di ko bundu xataal, di ko def ay affaire.
Fàtt leen taraj.
Jëkkëram am na fulla de, parce que am na fulla de.
Waaw, gërëm na jabaram de.
Am na fulla de.
Ci kanamu mbooloo mu bari.
Am na lu ma for sax ci ay woyu béy.
Waaw.
Li ma dégg d'après li ma dégg ay source ci nit ñi, ñu ne bas dane rakk ji ku bëggul sama jabar bugguma la.
Waaw. Am na ci plein droit.
Dégg naa ko ci réseaux sociaux yi, xaw ma nag ba xam dégg la am déet. Ba génn na ko.
Am na.
Dab ah li ma dégg bokk wóoruma, dama ko dégg rek, dama ko liir.
D'accord.
Kon bas fonk na jabaram. Li ci des nañu dolliwaat Jaara Baas ni ko na gën a muñ,
Loolu donc mooy conseil bi de.
na gën a góorgóorlu. Bas góor la, bu demee bu si yoonam bu mu ci nekk, na toog gérer këram balaa jëkkëram di ñëw fekk mu defaral ko reeram. Toog di ko xaar, bu ñëwee nga jóg jox ko sa reer, faf ak moom, reetaan ak moom, dellu tëddaat sa tëdd.
Wax ji jeex.
Ku muy waxal bu ko lijjanti, sa yoon da cee nekk. Bul vérifier téléphone, sa yoon da cee nekk.
Ku lijjanti lëj yaakaar naa waaw, da ngay lëj léegi.
Ku lijjanti lëj. Sëyante Yàlla tax. Bas am na droit suba xëy ni la damay takk jabar, loo ci mën dara, da ngay toog mënoo ko nga dem.
Wala waaw.
Maa ngi lay conseiller encore une fois, Jaara, toogal fi nga toog nga gérer sa sëy. Am na yenn yoo xam ne bu mu la déstabiliser, bu ko lijjanti, bu ko faale, toogal nga sëy, ndax yow lañ takki woon ca jàkka ja, yow lañ xutba ca jàkka ja. Man maa wax lii. Ku ma ñemee nag ma woo téléphone, man maa ko wax, man Ndeye Gueye.
Waaw, yow itam ne ko yow itam la ñu ngénte caméra yëpp tàkk ñu gërëm la ci.
Kay.
Kanamu public ñëpp di ko seetaan, ay vidéo la day dund, mën na dund siècle, siècle mooy 100 ans. Donc loolu rek war na laa doy. Sa jëkkër gërëm na ci kanamu ñëpp ne la bi mu la xamee ak léegi day gën a yokku, donc gën a la muñ comme ni la ko ñëpp waxee. Waaye li ndéygee wax léegi am na solo, ku lijjanti lëj, Yàllaa ko wax ci alquran, wala tajassasu, bu leen di gëstu nit ki, ndax foo gëstoo fekk fa am teex. Loolu Cheikh Moussa Ka naan ñeneen ñi boo leen lëj mbëdee fekk fa am teex, waaye Sëñ Tuubaa rek ngay gëstu doo fekk ci moom dara dara luy nuru teex.
Nit daal sawaay Aliou, koo ñooxu ku ne xam xetam.
Waaw. Waaw, ci wér.
Waaw.
Waaw.
Comme xeeñu na parfum bu la rombee muy gunguni, jarul jël sa bakkan dugal ci poqataan yi.
Waaw.
Du dégg?
Nel nel ta kii fa nga toog rek yow.
Waaw, parce que Yàlla bindee nit noonu. Yaa ngi dégg? Te nit ku nekk am nga sa ruq mën a kan. Ba pare man fu ma bugg a sëy, bu fekkante ni damaa fekk nit mu sëy, ma bëgg a ñëw pour nekk fa ñaareel, duma ñëw nekk fa saytaane doog a nekk, doog faa nekk jabar. Foo nekk saytaane doog faa nekk jabar, jàmm du la fa fekk.
Déedéet.
Parce que tey loo gis dafa am yoon. Bu fekkee damaa fekk sama aawakat mu nekk fa di sëy, même bu dee damaa bëgg sa jëkkër, ma ñëw di teral, dinaa xam kon dama koy jaarale ca aawo ba mu jaar ci njëkk yi. Kooku sax xëy na xolam wujje jigéen munu ko, xëy na sax xolam mun na ni kii kat bu ñëwee ci man dimbale ma. Mais boo bëggee ñëw di teralaate di ko jaar ci njëkke, yaa ngi dégg, di ko indi di leen jéem a convaincre, vraiment naroo jàmm.
Déedéet.
Du dëgg, parce que la nga jël di ko joxe, yaa ngi dégg, am na fu mu xaj ca seen kër. Bu ki yàppatul bëy, xanaa bëyoo di ko yàpp ba daggu ca xam mun ta nekk.
Loolu de dee na.
Da ngaa war a xaar ñu can la, mais yow ngay dem di cane ji, est-ce que dinañ la ko delloo? Te fu mu toll nii bu ca takk amut, beneen coow jógati, dama leen a teral ñu wan ma ginnaaw rek ngay mujje. Wax dëgg Yàlla, loo bëggul ñu def la ko bu ko defee. Wax dëgg Yàlla, waxal rek.
Wallaay ndeysaan, am na solo.
Man daal li may dundee man
Waaw.
Waaw.
ni may dundee man, xëy na li may américaine moo tax di vie wu Amérique.
Américaine.
Waaw, parce que man pour man américaine laa, parce que waaw, pour man vie wu américaine laay, vie wu tubaab laay vie quoi, parce que man li ma gëm mooy ki ma yëg laay yëg.
Ami Njaay américaine. Waaw, loolu day.
Man noonu laay dundee.
Waaw.
Ki mën a sonn ci man, kooku laa mën a sonn ci moom, yëkkati la ma am may ko. Man noonu laay dundee.
Waaw.
Mais gëw ma ay njëkkee ay teral, man xaw ma loolu. Barke Seydina Muhammad, man xaw ma loolu.
Mais loolu dafa bokkul ci sëy.
Xam nga man samay njëkkee jàmm ak salaam laa séq ak ñoom.
Waaw, jàmm rek mooy teraanga.
Comprendre nga?
Waaw.
Suñu kiyee ña nga toog suñu digg kër, ataaya, kaf, reetaan, séq jàmm. Comprendre nga? Mais teral bi nag du force quoi.
Waaye dafa bokkul ci sëy nag.
Mais ku ci am sa xew ngay wax ma ko, la ma mën danaa ko yëkkati def ko, parce que loolu seq naa ko ak ñoom. Mais teral bi du force. Nañ waxante dëgg.
Déedéet, déedéet.
Te pourtant bu leen neexoon kaas ko.
Dañoo nite.
Mu ngi noonu.
Dañoo nite rek.
Mais dafa am yenn yoo xamante ne rafetul quoi, nañ waxante dëgg.
Am fu ñuy xoole.
Mais bu du dara sax war na mën a xool ci rakkam Bass Thioung quoi.
Waaw, mooy li ma wax rek.
Wala magam Bass Thioung, parce que nit ki il faut nga respecter ko. Parce que koo xamante ne mu ngi daw, Bass day daw ndayam ba ko njabootam, muy daw di daanu ndax ay njabootam. Donc war nañ ko mën a respecter.
Ndeysaan. En tout cas jàmbaar la.
Te parce que kenn mësu ko dégg ci benn détail.
Déedéet.
Bas boo ko déggee ci détail rek affaire sëyam la. Bas duggul ci problème mu kenn, duggul ci vie wu kenn, mu ngi toog jàpp njàmburam, liggéey liggéeyam, gérer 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 njabootam. Kon bu ko kenn dugal ci ay détails, parce que wax baaxul, day delloo nit ginnaaw.
Billaahi.
Ngir Yàlla wa rasuli, arrêté leen loolu.
Wax moom fu mu dugg rek yàq fa lu baree bare. En tout cas charia bu ñuy takk sëy moom, charia lenn rek lay wax: ñaar ñiy sëy bëggante nañ, nañ leen maye ñu bàyyi leen ci seen liberté. Waaye nag li ci Jumbóor di faral di wax dafa am solo. Ñiy fas sëy bi dañuy faral di bokk, ndax bu coow amee, Yàlla da koy wax ci alquran, bu coow amee ci sëy bañ na tas, déglu leen bu baax, Yàlla danaan dem leen ci kër ndaw si ngeen xool fa borom xel bu mel ni Jumbóor yi, ngeen dem ci kër waa ji xool fa beneen borom xel bu méngoog Jumbóor yi, nga xam ne ñoom bu ñu toogee dinañ mën a maslaxa ba takk ba fasaat sëy bi ba mu dëgëraat te duñ ko tas. Mais bu fekkee coow dafa am ci sëy, nga dem uti yambar su mel ni man, damay ñëw rek ne na tas, kii nangam la nangam la, fekk na fabxasu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi la Yàlla wax. Xool leen borom ñaari xel ci ñaari wàll yëpp ñu daje waxtaane ko. Mooy émission Bougane Gueye Dany bi, waxtaane ko. Suñ ko waxtaanee solution mën naa judd. Waaye daal sëy su fekkee ma ngay neex rek, amul njëkke, Sariya waxu ko de. Ah, amul bàjjan, amul dara. Danaan ñaar ñi ko séq nañ dem ñu sëy tranquille, après jeex na.
Man ne ku ma wax lu tax ku ma mës a wax lu tax teraloo njëkk dootoo ko dolleti ilaa yawmi diin.
Waaw. Waaw, ay teral yi teraanga àdduna la, ci àdduna rek lay, mais teraanga bi ëpp doole mooy
De teraanga joo xam ne nii da ngay terale ba pare di ñëw guddi di daw fajar, kooku du teraanga.
waaw, du teraanga, Yàlla tegul kenn fitna.
Waaw, kooku koy loraange la.
Waaw.
Teraanga ak loraange du benn quoi. Parce que xam nga olof sax da kay léebu, olof daf naan la sëyu xale sëfum mbaam la, mag ñaa cay topp lu wadd ñu for teg ca kaw.
Wallaay mu ñu for teg ca kaw.
Soo géegee ñu wax la ko parce que chaque jour mag mooy takk sëy. Léegi ñi takk sëy bi dañuy encadre, dañuy collecter sëy bi. Su njëkkee moo war a nekk première. Bañ nga ko bañ tuddee njëkke, yaa ci njëkk. Waxa rek loo njëkk loo ca war a def lu rafet. Mais gis nga nit lu waay leble bu yeboo mu toog xaar fay gi.
Kase.
Loo leble toogal xaar fay gi.
Awa Jeng wax nga dëgg de, yëg-yëg ba Viviane way.
Waaw.
Mais ku la yëgul doo ko yëg, dañu waxante dëgg ci góor yi.
Nee na yëg-yëg moo ëpp solo. Vivi way na ko yëg-yëg.
Déet, non, xam nga nit sax moom mën na laa bañ a yëg nga def li la war ci moom.
Tata Vivi way na ko.
Déedéet, man du ma def loolu.
Non, xaara xaara ndégéey ndégéey
Non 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 non.
Pourtant lu am solo lay wax.
njëkkee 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 njëkkee, xam nga njëkkee dafa am lu la war ci moom.
Yeneen bi wax na ko.
Parce que gis nga bu ëllëgee fi nga ñëw noonu Aliou, bis boo fa amee bisu jàmm muy doom, bàjjan da caa am doole.
Waa mais waa mais waa mais waa mais Jimbori taxawal, Jimbori taxawal ma wax la.
Waa xaara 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 nday ndéygéey,
Jimbori taxawal. Man de waaw waxal sax garaaw.
xoola bàjjan da caa am doole. Xoola bu bàjjan deful li ko war, yow defal li la war, nga bàyyeeg Yàlla. Parce que xanaa am loo nit koo gis ñaar ñoo gis am na ku leen ñetteel. Ki gëm Yàlla moo koy gis, mooy Yàlla. Yàlla saa boo ñaaree ñetteel na. Te gis nga Aliou, dafa am benn waay boo xam ni dañ ko doon bëgg a rey, am ku ñëw protéger ko ba kenn reyu ko. Yaa ngi dégg? Mu dem bu waa ji di protéger ko ba waa ji war a dem nag, mu daa di ñëw daan ne ko waa yow yaay kan? Mu ne ko man maay man, mu ne ko man maay njekk. Mu ne ko yow njekk foo jóge? Mu ne ko waaw, mu ne ko fële laa jóge. Man maay ki nga xam ne saa boo lebalee njekk ñu fay la njekkat yi, man maay ñëw fay. Leba nit ki chaque jour ma wax la ko Aliou, arxuraan Yàlla du wax ñaar, du wax, waxul loxo càmmooñ ak loxo ndeyjoor, loxo yi rek lay wax, loxo yi. Yaa xool sa bopp ba mu seppali la Aliou, nga jël lépp looy def lu bon nga di ko defee sa loxo càmmooñ. Yaa xool ba seppali sa loxo ndeyjoor, lépp looy def lu baax nga defee ko sa loxo ndeyjoor. Pourquoi bi nga demee ci tailleur bi ñawaloo bii loxo bu gudd, ñawal bii loxo bu gàtt?
Daf ko war a tëj.
Pourtant teraanga bi nga defal sa loxo ndeyjoor moom nga defal sa loxo càmmooñ. Ku ko mën ci sa ñaari loxo mën ko ci sa noon. Noon du la dominer mukk feeg yamoo ni moom. Parce que Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum daana wax ni maa la gën a kon day yokki kon, maa la gën a bon day yokki bon.
Day yokk kon.
Nit ki deful li ko war, defal li la war ci moom te wut barrage. Bul defante,
Defante daal yeneen bi sant ko kenn.
bul defante, bul defante.
Yeneen bi dafa ne ku la lebal lu ñaaw jox ko lu rafet.
Nit bu nekkee ci kër di la jaay affaire bañ a sëy di jaay jonki, may ko temps rek du fa sax dina sëy.
Waaw, faaw mu dem de.
Faawu dana dem, buy ñami dellu seet dana ñami.
Waaw, bu boobaa moom li ngay dund dina ko dund.
Mais ku musul sëy, ku musul sëy te yor bopp cokkeer neexul xelal, neexul xelal.
Bopp cokkeer dina Yàlla nañ ci.
Parce que yow mii boo nekkee ci su sëy am ku la fay sonal, kooku may ko rek Ndeye Gueye, parce que kër gi du këram te yow ñëw nga sa kër, moom dafa luye, yow nga dëkk. Njëkkee dafa luye, ki sëy si moo moom.
Xam nga séeréer bi daa dem di ñawlu comme ni nga wax ci ñaari loxo yi, dem di ñawlu ne tailleur bi ñawlal ma bii ndeyjoor bi mu yem fii, waaye càmmoñ bi yemale ko fii ndax montre bi la bëgg mu feeñ. Loolu nga wax am na solo. Ñaari loxo yi faaw nga yemale leen.
Non, sama mbokk séeréer bi def na ko, dafa ñëw fekk téer bi di ñaw. Ah Aliou, bi muy ñaw, xam nga léegi machine pétale, mu teg ñaari tànk yi di pétale, mu pétale ba sonn.
Waaw.
Xam nga léegi-léegi téer bu pétalee ba sonn day teggi benn tànk bi teg benn bi di ci pétale rek. Moom xamul nu mu demee, mu ñëw ne ko waaye yow pourquoi nga ñawalee kii ñaari tànk, man nga defal ma benn tànk? Mu ne ko kii ñaari tànk la fay. Mu ne ko tegal ma fay la, tegal. Pour defa ne kii dafa ñawalee kii ñaari tànk, ñawalee ma benn tànk. Mais kii ñawale benn tànk, kii ñawale ñaari tànk, xam nga mooy kan? Ki nga xam ne dafa ñëw ca kër ga Di imposer yow di concurrencer ko xam ne sëy na fa bay am doom, yow ñëwagoo sax di concurrencer kooku. Moo lu njiin njaaga mooy njaag.
En tout cas, bala ñoo dem ci beneen cas, damay laaj Seydina Ousmane mu am vidéo bu mu ñu dugalal boo xam ne dafa am kuñ ci interpellé, ay doomu Sénégal yu nekk fële ca Las Palmas, bloqué wu foofu. Yaakaar naa yónnee naa ko ci numéro commercial bi. Dañoo bloqué wu foofu, ci benn centre lañ leen téye, mais ñu ngi leen di torturer foofu, amuñu fa condition yu baax, am nañ fa ay jafe-jafe te liñ fay dund. Ñu ngi sàkku ci consulat bu Sénégal bi nekk foofu ci Las Palmas mu ñëw xettali leen, ndax dañ leen di proposer ñu nekk ay.